Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañoo jël si waatoon rek comme ñu koy faral di defee, ay kàddu bu dugg see ci askan wi, nu bokk xalaat ci xalaat yoo xam ne ak parparloo dañ ko koy jële, xalaat yoo xam ne ci dëgg lañ koy jéem a teg, xalaat yoo xam ne dafa war a dëppoo ak suñu diine, dëppoo ni ñuy dundee. Li nga xam ne xew na Sénégal du problème boo xam ne bett nañu, déedéet. Problème boo xam ne yàgg naa nuyoo Sénégal, lan ca mën lépp yàgg nañ ko wax, waaye kenn mësuñoo déglu. Réew mi nag dafa am ñaar, loolu ñu naan kilifa ak aada ak kilifa ak diine. Bu ñu bokkee waxante dëgg, ñoo ŋànk réew mi, ŋànk boo xam ne daanaka ba Sénégal di Sénégal ba nëgë ni askan wi amuñu ci kàddu. Réew mi ni mu daan demee ak ni muy doxee, ci ñooñu lay jóge, waaye du jóge ci askan wi. Assemblée nationale du dara, du dara. Ñoom dañ ko fa teg rek pour muy barab boo xam ne mën naa jàppale décision yi président bi def. Président bi lépp loo mi ngi ko def itam, bala koo tàmbali dana ci waxtaan ak ñooñu woowe ay kilifa yi diine ban déggoo ci. Réew mi ci complot ci la sampu, ci complot la mas a nekk, xamuñu lu dul complot. Ba tax na comme nag ñun ay sénégalais lañ, bokk ci réew mi, am ci droit, dama ne rafet na te jaadu na suñ kàddu du génn, ndax problème yi ñoo koy dund. Suñu doom rek ñooy dee ci ndox mi bëgg génn réew mi, suñu jabar ñoo bëgg a faju duñ mën a faju, suñu ndey ñoo màggat amatuñ doole te kenn toppatoowu leen. Kon nun ñoo dëkk mbedd mi, noo xam nu mu demee ba tout un Sénégal expert, tout un Sénégal expert ci coono bi nga xam ne ñu ngi koy dund, ndax naturellement yaa ngi koy dund, yaag sa baay yaa ngi koy dund, yaag sa ndey yaa ngi koy dund ak sa njaboot, yaa ngi koy dund ak waa mbedd mi. Ba tax na kenn ku ne xam na ci dara. Képp ku ne nag yëgoo lii, da ngay nax nit ñi rek, waaye lii ku ne yëg na ko. Yëg ko moo waral la xalif général des mourides yëkkati 200 millions teg ko ci loxo président de la République mu jàppale askan wi. Yëg ko mooy kenn ku ci nekk fi ñu la tëj 3 weer ngi wala 2 weer mënoo génn fi nga jóge. Yëg ko mooy fa nga doon liggéeyee dañ la ko aaye, daanaka ay weer a ngi nii taxawoo fa nga doon liggéeyee. Yëg ko mooy mënatoo génn ci mbedd mi. Yëg ko mooy koo seen ma nga takk ay ab masque. Kon ku ne yëguma ko, da ngay wax li la neex, ñépp a ko yëg. Waaw, mënul nag yëguma li xew fii, bëgg ma wax li xew fële ëllëg, déedéet. Dama ne yomal xiyaam mënuma ci wax dara, comme yaa ngi fii, li xew yëgoo ko, la ca yomal xiyaam doo ko mën a yëg. Kan bokk waxante dëgg te jublu ci suñu bopp. Gént gi ëpp na, gént gi ëpp na. Kan bokk jóg fagarlu, àdduna bépp jóg na. La science artificielle, cette technologie moderne nga xam ne ci lañ préparé, programmer le type numérique, nit koo xam ne daanaka dañ ko jaxase ak computer, warul woon a fekk Sénégal di nelaw. Kan bokk jóg xam ne jóg jot na. Kan bokk jóg xam dañoo war a jaamu Yàlla. Xam bokk jóg liñ indi ci àdduna nu xam ko te naxa yi ñu bàyyi ko. Formule tariixa yi yépp ñu teg du dara lu dul formule maçonnique. Bu ñu waxantee dëgg, Sëriñ Tuubaa ci boppam amul tariixa, mësta woote tariixa, bëggut tariixa, ñam na ko, xam na ko, xool ko ba defar yoonu boppam ne al muridullah, yoon waa ngi nii e ngir Yàlla. Kan topp yoonu Sëriñ Tuubaa wii, teg affaire tariixa ak toppandoo yii nga xam ne Tuubaa benn ko fi sampal. Kan bokk jóg, jóg ci suñu bopp jot na. Tuubaa wër benn coono bi waru faa am. Tuubaa fi mu aw ak France, te tubaab day fayu. La France n'a jamais accepté une défaite. Moom à chaque fois xel mi fayu rekk ci nekk. Ñoo ay njiit yoo xam ne nëbbootuñu, nëbbootuñu. Macky Sall nee na: "Je travaille pour le nouvel ordre mondial." Le nouvel ordre mondial, the new world order, nee na moo ko yëkkati ten fal ko, sant ko mu liggéeyal ñu, jël réew mi teg ci loxoom, mu yóbbee ñu lii. Waa Touba am nañ droit génn ci mbedd mi. Waa Touba nañ génn ci mbedd mi. Lekkuñu, naanuñu, añuñu. Boo dee ci sañ cancaan yi am na say bokk rek fa dëkk, Jóob Faal, ay ceddo yoo xam ne ci teraanga leen ma sa xam seeni maam, te ñu toroxal leen ngir yaakaar Sëñ Touba ba daw làqu si ci dëkk boobu. Dawali saret la ñuy def, gàddu peel di gasi pax. Bu sëriñ si lekkee ba desal jox leen ko seeni doom, ku ci jongo ma ñu nax la tëdde la. Loola moo fa am. Kan bokk waxante dëgg ten bokk jóg. Li Sëñ Tuubaa bëgg ku ne xam na ko, lislaam la laaj. Li Sëñ Tuubaa bëgg ku ne xam na ko, ak set ak cell. Li Sëñ Tuubaa bëgg ku ne xam na ko, gore.
Li Sëñ Tuubaa bëgg, ku ne xam na ko. Jàppale sa moroom. Li Sëñ Tuubaa bëgg, ku ne xam na ko. Yoon wi mu rëdd, ñu ne ko al muridu la, nga aw ci te sellal, aw ci te teg ko ci yoon, aw ko ci te dëppoo ak alxuraan, aw ko ci te nangoo jaamu Yàlla. Fii ñu toll nag, poñetum àdduna wëlbati na suñu boppi kilifa yi ba kenn ku ci ne kaat kaata ni ci sa bopp, kenn ku ne am nga sa ñeenti jabar, kenn ku ne say doom ay passeport diplomatique, kenn ku sa doom ngi dund ci poñetum àdduna mi. Ba tax na tey kenn talatul dara. Dongo yi dañoo tumuranke. Dama ne diggante 10 at yii, géej gi, requin yi ak jën yi, yàppu taalibe yi la ñuy dunde. Dama ne jën yi ak requin yi, yàppu taalibe yi la ñuy añee. Boo demee ci désert bi, niiw yaa ngi tëdd. Boo demee ci frontières yi, taalibe yaa ngi ci fees dell. Kaso bi ci Mexique, la fa nekk ci ay Sénégal, lu gàtt gàtt mën na 300 Sénégalais. Yaramu neen la ñuy fanaanoo, ay yére sax duñ ko sol te ay taalibe lañ. Ke leen jóg te bàyyi affaire taalibe yi, doon ay citoyen. Ke leen jóg doon ay Sénégalais yu extraordinaire. Kën jóg taxaw ci suñ réew mi. Buñ ko deful daanu bokk torox. Macky fi mu leen jëmee, wax na leen ko, wax na leen ko. The new old order, the new old order li ci ak la technologie G5, muy ay cérémonie yoo xam ne léegi bu ngeen ci àggee da ngeen xam ne tubaab bi du nit. Tubaab bi mi ngi ci xeex, troisième guerre mondiale la nekk. Dama ne bactéries, bombe yépp, armée française mi mu dajale Dakar téye lépp, mi mu dajale Dakar téye, prêt na pour le combat. Nun koy noo waajul fenn, jéemuñu leen lu toog di xaar tubaab bi mu pikir nu ñu dee benn yoon. Dama ne ñàkk yi doo dégg sëriñ bu ci wax. Ñàkk yi, te ñàkk yi am na, lislaam nangu ko. Ñàkk yi doo dégg kilifa diine gu ci ubbi gémmiñam. Ndax lan? Poñetum àdduna. Ñàkk yi doo dégg kilifa diine gu ci wax, te lislaam nangu ko, xam nañ ko. Nañ tubaab bi bàyyi ngir Yàlla. Bu bëggee ñàkk ni ñàkk yi doom ten bokk jóg am fulla en tant que des Sénégalais, am lu ñuy bañ. Ku la mënta lijjanti fii, bu la mën naa lijjanti ëllëg, ne ko waxoo dëgg, bu ci am kersa sax. Waaw, kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm te xoo Sénégal kan bokk jóg. Armée sénégalaise, ngir Yàlla, xool leen Sénégalais yi. Da ngeen ci ami doom, war ci ami sët. Ay règlement ki article bu mu leen téye, bu ngeen mënee wàllu réew mi, jóg leen taxaw. Fii Sénégal jëm du foofu, fii Sénégal jëm du foofu. Te billaahi wallaahi, ni ma ko xamee, yéen a ma ko gën a xamee noonu. Waaw, yéen a ma gën a xamee noonu. Ba tax na wàllu réew mi jot na. Askan wi tàmmunoo xeex, mënuñoo xeex, xamuñ sax nu ñuy commencé. Gis ngeen alkaati yi ni leen doon duma, di duma, di duma ay ponkal, ñuy jooy, ñu leen duma ci mbedd mi. Loolu mooy lay wane ne xamuñu xeex. Dëkk bu mu amoon bu ne dootu amaat. Li xew Amérique gis ngeen ko, gis ngeen ko. Alkaati bu fi rey nit, gis ngeen li fi am, li fi yàqu ci ay milliards yi milliards yi milliards, lakk nañ ko. Waa Sénégal la tàmmunoo xeex, mënunoo, xamuñu xeex. Alkaati jëli yat di leen tëgg ci seen digg bopp yi ak di leen toroxal. Dama loolu war leen woon teg seen bët sax. Te kenn ku ci nekk gis nga ko, mu général boo rek gis na ko, capitaine bu ne gis na ko, ci ko war a soutenir, ko war a jàppale. Kenn boo ko jóg. Lii ñuy wax it dañ koy wax parce que il faut mu am ko wax, ndax àdduna bi mu tëddee noonu. Lii sëriñ si wax lépp ay waxtaan rek la. Amu ci kenn koo xam ne ëllëg sab taalibe dana dee nga yëg ko te tàggee wuñ la ko. Dama ne amu ci kenn koo xam ne sab taalibe dana dee nga yëg ko te tàggee wuñ la ko. Kan bokk gore, doon ay jullit te jéem a defar réew mi. Kan doon ay Sénégalais d'abord, des citoyens, bala ñu doon jullit wala chrétien wala lu mu doon. Ñun sax war nañoo rus suñu mbokki chrétiens yi. 5% am kenn déggu leen, ñu ngi ci jàmm. Waroon am kersa ci ñoom. Ñun di xiiroo ŋaayo ci ay tariixa, xiiroo ŋaayoo, sama sëriñ a gën sa maam, sa baay a gën sa nangam. Te kenn ku ci nekk ba sa baay jotee ak tubaab bi wala sa maam, tubaab bi won na ko lu xonq cor. Kan bokk waxante dëgg, kan bokk waxante dëgg te jublu ci Sénégal. Jublu ci Sénégal jot na, boole Afrique jot na. Cheikh Anta Diop moo ne ci dëgg, Docteur Nkrumah moo ne ci dëgg, Cheikhou Touré moo ne ci dëgg, Gamal Abdel Nasser moo ne ci dëgg, Muammar Kadhafi moo ne ci dëgg. Président yi fi amoon yépp ñoo tubaab yi ñoo yem, ay franc-maçon lañ. Ñoom ñépp, li ko tàmbalee ca Senghor ba agsi ci Macky Sall, dama ay franc-maçon lañ. Ku baax newu ci. Kenn bokk jóg ci suñu bopp. Bu Wàdd baaxoon, Sénégal du toll fii tey, du sorox. Bu fekkoon mu yar xale yi.
Bu fekkoon mu jàngal Macky lu jaar yoon, bu fekkoon mu jubbanti banque, bu fekkoon mu jubbanti Sénégal du sorox tey. Dama ne kenn baaxu ci ñoom, ñëpp a yem. Kenn boo ko jóg te jàppale xale yi nga xam ne ay patriote lañ, génn leen ci politique, génn leen ci politique, doon ay patriote. Nu booloo ñun ñëpp ensemble dans l'unité pour reconstruire notre Sénégal. Ñu ànd booloo pour une refondation nationale. Nu bokk booloo pour xam ne àdduna baa ngi dem, nun ñuy nelaw. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences, prêt pour la révolution des mentalités, prêt pour l'indépendance du Sénégal et de la refondation nationale, prêt pour l'unité fédérale et révolutionnaire des États d'Afrique. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.